Sunu jaam bi di Sëriñ
di Sëriñ Babacar Sy Cissé.
Babacar Sy Cissé.
Ak taxawaayam.
Ak taxawaayam nag.
Dellu feddali.
Dellu nag feddali nag.
Sunu njabootu.
Sunu njabootu.
Ci sunu mag ju tedd ji.
Ci sunu mag ju tedd ji nag.
Di Sëriñ Babacar
Di Cheikh Seydi Aboubacar Sy.
Danaay wax ne.
Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Sëriñ ne danaay wax ne.
Taawu baay.
Ne taawu baay daal.
Mooy baay.
Mooy baay.
Nun.
Nun daal.
Yëgunu ni.
Yëgunu ni.
Sëriñ Abdoul Aziz.
Cheikh Abdoul Aziz Al Amin.
Jóge na fi.
Jóge na fi.
Jëmmam moo fi jóge.
Jëmmam daal moo fi jóge.
Waaye ruuxam.
Waaye ruuxam mu ngi fi.
Saa su ne.
Saa su nekk.
Te Yàlla taxawaayam.
Tax Yàlla ak taxawaayam.
Mu dinu gunge.
Mu dinu gunge.
Dinu wéttali.
Dinu wettali.
Te.
Te nag.
Lu war.
Lu war rek.
Dana ni.
Dana ni.
Nañu ko def.
Nanu ko def.
Ca na mu ware.
Ca na mu ware.
Rafetal ko.
Rafetal ko.
Kon ñu ñaanal ko Yàlla.
Kon nag nu ñaanal ko nag Yàlla.
Moo ko rakkam yëpp.
Moom ak rakkam yépp nag.
Sëriñ Mansour.
Sëriñ Mansour Sy Abdoul Aziz.
Sëriñ Cheikh Tidiane.
Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Abdoul Aziz.
Sëriñ Habib.
Sëriñ Habib Abi Abdoul Aziz.
Sëriñ Abdoul Hamid.
Sëriñ Abdoul Hamid Abdoul Aziz.
Sëriñ Sidi Ahmed.
Sëriñ Sidi Ahmed Sy Abdoul Aziz.
Soxna Maam Fama.
Soxna Maam Fama Abdoul Aziz.
Soxna Umul Xayri.
Soxna Umul Xayri Abdoul Aziz.
Soxna Assu.
Soxna Assu Si Abdoul Aziz.
Soxna Daba.
Soxna Daba Si Abdoul Aziz.
Soxna Fatba Si.
Soxna Fatba Si Abdoul Aziz.
Mboolem.
Mboolem rek.
Tënku tënku njabootam.
Tënku tënku njabootam.
Ñu ngi wax.
Ñu ngi wax.
Jërë ngeen.
Jërë ngeen jëf.
Ci seen yéene.
Ci seen yéene.
Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Te may nu tawfeex.
Te may nu tawfeex.
Yeggale.
Yeggale nag.
Li mu mébétoon.
Li nu mébétoon.
Te yeggagul.
Te yeggagul.
Yàlla yeggale ko.
Yàlla yeggale ko nag. Ci
njiital Sëriñ Babacar mi.
Njiital Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mii toog.
Ak ku mu ko bokkal.
Ak ku mu ko bokkal rek.
Ñu ngi masawu bu baax.
Ñu ngi masaw bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jazakumullahu wana xayra. Waaw, kon ñu bokk ñun ñëpp déglu borom kër gi, Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibnu Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin mooy wax.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi nuyu bokk yi fi daje tey, nga xam ni seen teewaay fii ñëpp teewaayu pas-pas la. Duñu ci doon sànni benn kàddu ndax li Sëriñ Moustapha Sy wax dafa complet. Ñi mu war a tudd ñëpp tudd na leen ngir relation, tudd na leen ndax xam nañ ni Sëriñ Abdou ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax lii dafa bokk ci li nga xam ni moom lañ ko desal ci àdduna. Def ngeen ko ca na mu gën a mate, fa tabarakallahu, yal na Yàlla nangu te fay leen ko yiw. Ah, man damay wax ni moom nekkoon na nit koo xam ni ñi koy teral ak ñu koy delloo njukkal du njabootu deretam rekk, Sénégal gi yépp la, ndax loolu la fi liggéey. Li mu fi liggéey moom la ko Yàlla fayee lii. Ndax dafa am bés ma am lu may dénkaane, ma ni sama chauffeur seetal ma fenn fu ma ko mën a denc. Mu dem dellu si ni ma ah, am na benn société boo xam ni Al Amin Service la tudd, nee na boo soxlaa mu dencal la ko, daf la sax bëgg a xam. Kooka mi ngi nekk ci sama wet, waaye xamul ni sax man foofu laa dëkk. Bi ma génnee Ma dem ba ci boppu koñ bi, jàdd tourné, gis benn immeuble. Immeuble bi ñu tabax ko ba mu rafet, defar ko, daldi ci def benn enseigne clinique Al Amin. Ma ni waaw, ñii xamuñ ni sax man fii laa dëkk, waaye ñuy koy delloo loo xam ni yiw la wu mu leen baaxe woon ci dundam, Yàlla faye ko ko noonu. Ah, fii nag ëtt la boo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, fa tabaarakallaahu, ndax ëtt la bu ñu fekk mu téyel ko ay magam, téyel ko ay wayjuram, téyel ko bokki taalibe yépp. Ah, loola itam xel mën na cee dal, ndax noonu lañu ci taxawee, def ko suñu responsabilité, ndax dafa am ñeent. Nit dafa am loo moom, am loo bokk ak ñépp wala ñoo bokk ak ñu bari, am lu dañ la caa boole, am lu sa yoon nekku ci. Ñeent yooyu nag ku nite war na ko ràññee. Ràññee dafa am solo, mooy bañ a jaawale. Bañ a jaawale nag bi ci ëpp solo mooy responsabilité. Fa tabaarakallaahu, ah, lii nekk mbégte nag ci ñun ñëpp, ndax lépp lu jëm ci wàllu sëriñ bi xaaru leen ñu woo leen ci. Wóor na ma ni ñun ñëpp njaboot gi bu ñu toogoon ci bés bi, seen taxawaay du ci ñàkk, du soppiku. Di ngeen ko taxawee ni nga xam ni sax xëj na moo ëpp ñun nañu koy taxawee. Loolu nag cofeel la, waaye itam cëram la, ndax nit ku nekk li nga liggéey moom la Yàlla di fayee. Fa tabaarakallaahu, lu ñu ko ñaanal rek doyul. Waaw, kenn ku nekk ci jamono su nekk sa xel bu demee ci moom war nga ko ñaanal, ndax ba mu daan jëf, jëful woon pour ñii, jëful woon pour sénégalais yi, jëful woon pour jullit yi kese, jëful woon ñépp la ëmbaale woon ci jëfam yu rafet. Fa tabarakallahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayale leer fa mu nekk, te leer gi Yàlla wisaare ko ci ay magam ak ay rakkam ak ay waajuram ak képp koo xamante ni référence nga ci ñun, référence nga ci kër gi. Di sant itam suñu bokk yi nga xam ni suñu rakk lañu, waaye damay wax ni loolu amul solo, ndax responsabilité bi ñoo ko bokk. Ñu am nag ñoom nuñ ca taxawe, rafetal ko lool, di saa su nekk Sëriñ Moustapha kër gi mobilisé na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, gën a dëgëral taxawaayu suñu mbokk yi, suñu rakk yi, suñu mag ñi nga xamante ni lépp fa tabarakallahu ñoo ko bokk. Suñu jaam bi nag moom Xam naa ni li muy xaar mooy taasu ataaya bi. Waaw, mënuñu ko bañ a tooñ ndax dañu yarandoo ba pare, yaayam uuf ñu, soxna umu kër soxna umul xayri, yal na Yàlla yokk leeram. Ñoo daan bokk benn lal bu ñuy tëdd. Bu ko gisee te gisuma, fokk mu ni ko: "Waaw, ani papa Xalifa?" Bu ma ñëwee, mu ni ma: "Papa Xalifa ngi fi woon léegi de." Fa tabaarakallaahu, loolu la ñu miin ci kër gi. Ah, kër gi nag këru barke la, këru yiw la, waaye këru responsabilité la aussi, ndax nit ñi dañuy xool yenn saa yi. Man gëw ma ni lenn lu fi nekkoon jóg na fi. Waaw, ndax lépp a ngi dund ca na mu war a dunde. Du may faral di nettali gént, waaye pas plus tard que samedi, tabaarakallahu, ci fajar gént naa sëriñ bi. Gént gi nag bëgguma koo firi, parce que gént di ko firi dëgër fit la, ndax dafa bëri paramètres yoo xam ni dafay dugg ci biir gént. Am lu bu doomu aadama bi tëddee di nelaw, bunt la yuy ubbeeku di ko indil ay axbaar. Li nu ciy gis nag lépp symbole rek la. Symbole nag, bala ci nit mën a xam dara, mu interpréter ko. La ko nit di interpréter itam, yenn saa yi outils yi dinañu mat, yenn saa yi outils yi du mat, ndax benn gént ñaari nit mën nañ ko gént, signification bi wuute, firi bi wuute, te benn gént la. Benn événement ci gént mën na nekk lu ndax suba la woon, ndax ngoon la woon, ndax guddi la woon, mën na changer signification bi. Waaye ñu jàpp ci la nga xam ni sëriñ bi daan nañu ko wax, fa tabaarakallaahu, ci dundam.